Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma 24 ci weeru koor ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo juróom-ñaari fan ci weeru mai ci atum 2001. 24 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon am na luñ ciy tere tere wattandiku, mooy lu mel ne ko ca watu wala ko ca daloo wala ko ca takk ab sëy wala ko ca yeggale wala ko ca sanc kër wala ko ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, Yàlla na nga ma jéggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen nattale laylatul qadr ci bis yi tool yi ci 10 fan yi mujj ci koor. Xadis bi Buxaari moo ko nettali. Waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 28 simili, tisbaar 13 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 30 simili, timis 19 waxtu wu tegal 25 simili, gee 20 waxtu wu tegal 36 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 44 simili, di so 19 waxtu wu tegal 21 simili. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 22 simili. Waxtu dog wi 19 waxtu wu tegal 25 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.